Maa ngi lay ndokkeel an xat wulidal Mustafa wa huqal hanaaw. Mu ne garab yi nga xam ne dañoo amatul roox, maay garab yi dee, ña ngi koy waxante, suuf si mi ngi koy waxante, xeer yaa ngi koy waxante, montagne yi ñi ngi koy waxante, suuf si mi ngi maanaam ndox maa ngi koy waxante. Amul lenn luy jamaa daal lu nekk ci kaw suuf rek lu dul ma ngay ndokkeel moromam ci juddoog Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu ca tofal mu ne ba tey ci biir jamaa daat yooyu màggal ko iwaanu Kisra, gàngunaayu Kisra gu màgg googa nekkoon pale buur bi, mu nekkoon fële ci diggante Bagdad ak Kuwait, ci la nekk actuellement. Boo ko doon seet diggante Bagdad ak Kuwait ci benn dëkk bu ñuy tuddee Xatt si Fuun, Xatt si Fuun la dëkk ba tudd, foofu la ke maanaam palais buur bi nekkoon. Boo jëlee buur ba maanaam palais booba hauteur bi 50 mètre la woon. Boo jëlee yaatuwaay bi muy largeur bi 20 mètre ak 4. Boo jëlee guddu ñaay bi 84 mètres la woon. Dañ ko doon nag peinture boo xam ne dafay weex, li ñuy wax daal léegi maison balance noonu la mel, muy maanaam kër gu weex tal lañ koy peinture, amul benn couleur. Jamono ji yonent bi di juddu, buur bu ñu tuddee Anushirwan moo fa nekkoon. Ba moom daana wax ne Yàlla teralee na ma ma juddu ki jamonoy buur bu maandu. Anushirwan buur bu maandu la woon. Ba mu génnee àdduna yóbbu nañ ko ci mbooleem pénc yi di laaj kum ameel àq ci population bi, ñëpp ne kii moom gonga nit ku baax la. Ci jamono jooju ci la yonent bi juddu. Bi yonent bi amee 8 at sax ci lay door a génn àdduna. Moom tabaarakallaahu ak Abdul Muttalib maanaam ak Hatim Tayi, ñoom ñett ñooñu ñoo bokk même année buñ génn àdduna. Léegi nag maam Khalifa ne gàngu naayu Kisra googa buur ba dëkkoon mu guddee nii 50 mètres hauteur, 24 mètres largeur, guddu ñaay bi nekk 84 mètres. Bi yonent bi juddoo rek dafa màbbu daanu, fukki geet ak ñeent ñoo mujj daanu ci même bis bi, te dara daanu ko lu dul juddoog yonent bi. Ndeketoo loolu li muy tekki symbole la boo xam ne li muy junji mooy fukki buur ak ñeent ñoo fiy faluwaat ñu nekkul jullit. Bu ñu jeexee rek jullit ña ñooy moom pale ba. Bañ ko ba buur bi géntee ñi xamal ko loola, mu ne ay loolu kay ñëwagut léegi. Waaye gis nga parce que ci jamono yonent ci la fukki buur yëpp dee. Ci jamonoy xilaafa Seydina Omar moo coup d'état armée bi ñoo mujj jàpp fukkeelu buur bi ak ñeent, ñu ko daan tuddee yes du jur, mooy seen buur bu mujj bi. Bañ ko jàppee ba jàppale ay doomam jaam, ñetti doom yu jigéen la amoon. Ba jël takkaayam la bu daan takk, dafa daan takk or ay lam ba mu yegg si presque ci cooncoom. Fekk yonent bi keroog ba muy ba ko Suraqatu di dabi, Suraqatu bnu Malik ca gàddaay ga, mu waxoon Suraqatu ne ko tee ngaa def nànk, lii may woote bu yeggee Kisra ba ñu jël mbaxanaam buur ba dëppal la ko, jël lamam ya takkal la ko, nooy def? Mu ne ko loolu dana xam, mu ne ko dana xam. Waaye keroog ba Seydina Omar ñi indilee ko lami buur bi, indil ko mbaxanaam buur bi, fekk moo toog ci xilaafa gi, la woo Suraqatu mu ne ko kaay la bayka yegsi. Mu ñëw, moom dafa jëxamoon kawar gi, maanaam yaramam bi dafa bëri woon kawar. Mu ne ko wagal sa loxo bi, mu la wax ko jël lami buur ba takkal ko ko, jël mbaxanaam buur ba solal ko ko. Mu ne ko yonantu bi la ko waxoon bi nga koy dabi, loolu laay dëggal. Kenn du yonantu bi. Ñetti doom yu jigéen la buur bi amoon, ñu jàpp leen ci xare boobu. Ba ñu leen jàppee, Seydina Omar dafa ne dañ leen di jaay. Ali ne ko d'accorduma ci, nañ leen xayma li ñu war a jàpp, ñu dugalante ko ci suñ biir. Ba ñu leen xaymaa ba ñu xam jigéen gu ne ñaata la war a mën a jàpp, Seydina Omar jënd ko, jël benn doom ja may ko Xuseynu. Ci la am doom bu ñu tuddee Seynul Abidina mi ngeen xam mu baax moomu, moo jur doomi buur boobu di ges bi jur, moo ko jur. Mu jël beneen doom bu jigéen ba may ko Muhammad ibnu Abi Bakar, moo jur Xaasum mu Abi Bakar Siddiq. Mu jël beneen doom bu jigéen ba may ko Abdullahi ibnu Omar, moo jur Salim mi nga xam ne doomi Seydina Omar la. Kon ñetti doomi buur yu jigéen yooya mujj nañ ko jox ko ñetti Kàngaam yi Seyduna Muhammad yi, doomi Seyduna Ali muy Xuseynu, doomi Seyduna Aboubacar muy Muhammad Ibnu Abi Bakar, ak doomi Seyduna Omar muy Abdullahi Ibnu Omar. Ñii ñoo mujj féetewoo ñoo ne kenn ku ci nekk am nga ca doom joo xam ne fees na àdduna bi ci mbaax ak ci xam-xam. Léegi nag foofa la jullit ñi tegee loxo ca gàngunaayu buur bii, mujj soppi gàngunaayu buur ba muy pale ba, ñu soppi ko jàkka, soppi ko jumaa. Jullit ñi xilif ko ba 1888 ci la benn yool ndox mu bari ñëw màbbu parce que genn wàllu jàkka ja. Saddam Hussein bi mu ñëwee moo mujj di ko réparé waat, di ko defar. Ba tey boo demee tey Bagdad, ci diggante moom ak Kuwait, dañ la wan ne la fii moo doon gàngu naayu buur ba muy anu sirwaan bi ngeen daan dégg, iwaanu Kisra, waaye léegi nag soppeeku na jàkk. Ci la boroom xam-xam yi jëlee, boo yoree woon jàkk ci sa koñ di fa julli julli juróom ba ci kanam nga ne dama ko bëgg a soppi jumaa, da ngay bàyyi benn ajuma rek nga yéene rek def ko jumaa, dara nekkul ci. Ñu ne lu tax? Seydina Omar ci xilaafaam église yu bari nekkoon Dimishqa, yi nekkoon Bagdad, yi nekkoon Kaysar, église yi la jël soppi ko jumaa. Ñu ne église bu mënee soppeeku jumaa kay, jàkka mi rakki jumaa war naa mën a soppeeku jumaa. Kon loolu moo xew ci juddu ga, moom lay maam Xalifa wax ne iwaanu Kisra. Gàngunaayu Kisra ga te daa màbbu na xadduru yëddin lim ak 14 minu ki juddoog yonantu. 14 gexet moo daanu màbbu, daanu yeddu, mooy maanaam 14. Boo jëlee yaa 10 la, deel 4 la, muy 14. Fukki bant ak ñeent ya ca ëppoon doole tee maanaam bâtiment bi ñoo mujj màbb. Moo tax mu ne min kulli musrifatin, ci bépp gexet, fii ufqihi, ca goxam ba, alaali bay aji yëkkati ko, mooy gexet ya ko féetee woon kaw téye ko fa gën a kawe, nga xam ne hauteur bi 50 mètres la, 14 gexet ñoo jékki-jékki màbb keroog yonent bi juddoo. Kon yow boo màggalu juddu yonent bi perte nga. Jamaa daal yi màggal nañ ko, iwaanu Kisra màggal na ko, ndax wane na signe boo xam ne mosu koo def. Mu ne ñaareel bi li xew ci juddu ga, waqat ataa, dikk na moom yonentu bi, fekk wa huwa moom maxtuunun ku ñu làkk la, bilaa fanadin, ci lu duhut nar. Li ma lay wax lu wér la, duhut ay kàcc. Nit dafa daan juddu bis ba dellu seegul, mbaa mu dellu si, mbaa mu dem ba am juróom-ñaari at, ñu yóbbu ko ci médecin bi mu xarfal ko. Yonentu bi nag dafa juddoowaale ak làkku, kenn yóbbuwut ko ci médecin, kenn yóbbuwut ko ci ñiy defal la ñuy defal gaa yi ci góor, waaye moom da koo indi xaale. Moo tax mu ne ba mu ñëwee wa saajidun, aji sujjóot la, lii la Ali ñeel aji kawe ji mu Yàlla. Dafa ror rek sujjóot, liir bu judd carrément rek wàcc rek jël jëxam bu tedd ba ne ko rëpp ci suuf di sujjóot, ñépp gis ko. Awalul qawli minhu an kabbara al ilah wa thani takbiri minhu sanaaw. Mu ne ko fii zaalikal xaala, ca woowale melo, ca melo woowa rek la root sujjóot te nam juddoo noonu. Mu ne ihda yadayhi, kenn ke ñaari loxoom ya, waadiuha, aji tëral la ko, ala aynayhi, ci ñaari bëtam ya. Ñaari loxo yi mu jël benn ba teg ko ci ñaari bët yi nii muur ko, beneen kenn gisul kanamam. Moo tax maam Xalifa tofal kene wallaahu Yàlla yasturuhu, moo koy suturaal mi ne ci moom bi ifdaali, ci ak gënal. Mu jël benn loxo ba muuree ko kanamam, jël benn loxo ba muuree ko bëtam ya. Wa huwa moom kasaa naka noonu abi Isaaq mi baxrun géej la, muxiitun bay aji peeg mbooleem xeeti fànn yi, xeeti fànn yépp la xam. Wasu fatxin, borom ak hubbee la, lim xam lépp jàngut ko. Wa axwaali, borom yi mbir la. Moo ñuy wax ne yonent bi dafa juddoo ñi làkk ko, moo ñuy wax ne yonent bi dafa juddu jël ñaari loxoom ya, jël benn ba muuree ko bët ya, jël benn ba muuree ko kanamam ga. Waaye gis nga boobu juddute mu ne wa tarfuhu, petam ba mooy bëtam ya, raamiqun aji jaxee la ko nax wa sama, ci wàllu asamaan. Fa juddu rek jël bëtam yu sell ya yëkkati ko ti ca kaw asamaan, di wax ne allahumma rafiqal a'la, yow Yàlla ca setti ba gën a kawe laa bëgg a bokk. Bëgguma bokk ca ña ñuy maanaam ña ñu xiis ña, mais damaa bëgg a bokk ca ñu yéeg ña, di ñaan loola. Bihi maanaam mu kaxaluñ kuñ tusngal la bihi ci moom xilqatan, Tusngal ak bindëre. Bëtam ya dañ koo tusngel tusngal ak bindëre. Moo tax mu ne min xayri ikxaali, ci lu dul tusngel. Ikxaal la, am nañu bind ikmaal, mais ikxaal la. Mu judd ci lu dul tusngel. Xam nga da ngay gis sa doom juddu nga dem wuti tusngel di ko tusngel. Loo ca jub pour mu sosu taar, yokkee ko taar. Mais yonent bi tusngelam nga da koo juddoo xaale. Waaw, xam ngeen ne tusngel ak bindëre ak tusngel gi la gaa yi defal duñ benn. Moo tax mu ne wazalika loolu, wazalika kookale moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yuumi ma ngay junji ilaa marmal uluwi, jëm ci sànneeku waayu kawe. Maanaam kooka yëkkati gi muy yëkkati bëtam ya di ko xool ci kaw asamaan, bu amee dara lu muy tegtale dafay tegtale ne kii ca kaw la jëm. Dañuy wax ne xale bu juddoo jël bëtam ya di ko ja ci suuf, ku suufee rekk lay doon. Waaye koo gis mu juddu jël bëtam ya di ko aj ca kaw asamaan, mbiram dana kawe. Moo tax mu ne wasaalika loolu le, wala wasaalika kookale yiw mi ma ngay junji ilaa marmal aliwi, ilaa marmal uluwi, jëm ci sànniku waayu kawe. Kama xad madd, naka la tàllalee sababata tasbihi, baaraamab sàbbaalukaay ba. Kat taali mel na aji jàng. Xam nga nit kuy julli na muy defee baaraamam bi nii di junji kenn ak Yàlla ka. Yonent bi ba mu juddoo tamit dafa ne satt baaraamam ba tàllal ko nii mel ni kuy sàbbal di jàng. Waaye xam nga ne lii kii du liirab kese de, kii du liirab kese. Sababa moo doon firi baaraamab saagaakaay bi. Waaye nag arab moom la daan saagaa. Yàlla nag ba mu ñëwee solal ko mëneen mbubb ne baaraam bii ngeen daan saagaa, dama bëgg ngeen soppi saaga ya te di ko sàbbaalee. Moo tax tey baaraam bi ñu doon saagaa tey moom la ñuy sàbbaalee. Gis nga Yàlla bi yaj'aluuna asaabi'ahum fi aazaanihim. Foofu teraanga ju rëy la Yàlla jox baaraam bi. Yaj'aluuna asaabi'ahum, xam nga ay baaraam xajul ci nopp. Waaye fekk dafa bëgg a wax ne yaj'aluuna danañu def anaamiluhum, mooy seen poli baaraam yi. Poli baaraam moo xaj ci nopp, mais ay baaraam xajul ci nopp. Waaye Yàlla bu gisee mu tudd asaabi bi yépp te tuddul anaamil, bu tuddoon poli baaraam ya rek la des ca baaraam ba yépp dafay mujj xeebu ne waaye man li may rëy rëy Yàlla tudd ma ndeke. Yàlla ne ko danaa la tudd doonte li may wax ne moom la ñuy def sax kenn du la ko defee, ne asaabi'ahum au lieu que mu ne anaamiluhum. Te pourtant baaraam yooyu mu tudd yëpp ne yaj'aluuna asaabi'ahum, benn baaraam bi dong la bëgg a tudd, mooy baaraamu sababa. Waaye xam ngeen ne kenn du dégg dënn di jël sa yeneen baaraam yi di ko def ci sa nopp, benn baaraam dong la ñuy def ci nopp bu ñu déggee dara. Waaye Yàlla nag boo gisee moom kenn tabaarakallaahu tuddut ko, mu tudd ko ci biir moromam yi, day bañ yeneen ya rusul, ndax bu ko tuddoon moom kenn rek ya si des yëpp am gàcce. Moo tax mu ne kon danaa la tudd fekk tudd ma la, waaye dama lay tuddandoor ak sa gaa yi rek. Kenn du Yàlla ci mën a xormaal nit. Kon waqat ataa dikk na yonantoo ngoo, kon lii moo xew ci juddu ga. Loo teg moo tax mu ne wa ummuhu yaayam mooy nettali ne xadra at gis na shaamal mawatini, la fa nekkoon mooy mawatina shaam yi, mooy dëkkuwaayu shaam yi. Xalifa jël lañu war a daaf def ko maanaam muy mu daaf, la fa nekkoon mooy mawatina shaam yi. Kon way wi dam mu ne shaamal mawatini mooy dëkkuwaayu shaam yi. Yaayam ne na fi ma toog ci Màkka sippi sama doom ji, dañ ma branché leer goo xam ne fi ma toog maa ngi seen étage su Kaysar ya ca Italie, maa ngi seen étage su Kisra ya ca Bagdad. Fi ma toog tamit Saam ak la ko wër yépp maa ngi koy gis. Moo tax mu teg ne min bu'din ci sori, xam nga loolu sori na. Xamaa xat ba daanaka la feeñee min nuuri yi ca leeram nga jaali ngay aji wuññi. Te loolu lépp leer ak yonantu bee ko leeral, leer ak yonantu bi moo ko jegeel ba fa mu toog ma ngay gis loola lépp. Safaawu moo ko for, mooy yaaya Abdurahman Ibnu Awf. Mu ne jamono ji yonantu bi juddoo guddi googa, biddiw yi dañ leen a wax ne seen leer gi na ngeen ko wëlbati jëmale ko suuf. Mu ne Màkka ak li ko wër yëpp bu la pusa réeree nga mën koo for. Xam nga ñun tey bu ñuy soxla lampi courant, biddiw yi seen leer gi dañ koo jëmale ci kaw, mi ngi mel ni sa torche bi boo ko niitee mu jëm kaw, li ciy feeñ ci leer du bëri, waaye boo jëlee torche bi mu jëm suuf dafay leer naññi. Keroog nag bi yonent bi juddoo guddi googu danoo orienté leer ak biddiw yëpp jëm ci suuf. Màkka leer naññi ba bu la pusa réeree ci biir Màkka nga mën koo for. Ba loola passé na ñu ne biddiw yi dellu leen na ngeen meloon, waaye billaahi nañ meloon ci juddoog yonent bi bu ñu ko meloon tey amul benn dëkkab àll buy takk morso yu xonq naan courant lañ soxla.
Léppay leer nañ, kenn du fay courant, énergie bi dana doy sëkk. Ñu ne ko yonantu bi nga ñuy jàngal di wax ay manooreem ak ay manaqibam, kañ la juddu? Mu ne ñetti wax. Moo tax mu ne waqat ba daa feeñ na xaatimul anbiya ca kanam ci sadru bi, moom mooy faayil yi, muy ki mottali yonantu yi bi ikmaali ci ak matal. Ma nga juddu fii rabii mawlidihi, ci weeru fii rabii, ci weeru rabii, yow ma mawlidi, ci bisab juddoom ba. Kan mu ne lis lay ni bisab altine. Dafa bëgg a wax ne ci rabiul awwal, ci bisab altine ci la yonantu bi juddu. Loolu la bëgg a wax. Moo tax mu ne waqat ba daa feeñ na xaatimul anbiya bi ikmaali li isnayni, dégg nga, mooy altine, fii rabiin, ci weeru rabi. Loolu de yow mawlidi mooy bisab juddoom ba. Wal badru, weer wi, matlauhu, fenkuwaayam ba, min suratil xawra, mi ngi baxee ko ci jumba xab sayyidatuna Amina. Ba mu demee ba soxna si war a matu rek la Jibril ñëw rek jël baaraamam rek teg ko ci jumbax bi rek xëcc, yonent bi jaaree foofa rek génn. Fii nit di jaar di judd, yonent ba jaaru fa. Moom daal dafa laal rek mu jënd. Moo tax opération yi ñuy def tey, yonent bi la njëkk a opéré yaayam mu judd. Waaye opération bi dafa wuteeg yii de, ndax boobu amul màndarga te borom yëgu ko. Moo tax kon loolu sax Yàlla teralee na ko fukki yonantoog ñaar ci barkeeb yonantu bi ñoo juddoo ci seen jumbaxu yaay te jaaruñ fi nit di jaar. Ku dul ñoom nag jaaruwaay yëpp nga jaar fi nit ñi jaar rek. Lii Yàlla ko teralee yonantu bi. Moo tax mu ne wal badru, weer wi, matlaxuhu, fenkuwaayam ba, mooy palaasu fenkuwaayam ba, min suratil xawra, mi ngi tukkee ko ki jumba xab yaayam du tedd ja. Ñu ne ko kon na mu ci xawra, parce que xawra mi ngi bàyyi ko ci xuur. Ñi ngi koy wax jigéen goo xam ne wala góor goo xam ne la war a weex ci bët ba dafa weex tal, la ca war a ñuul ñuul kuk. Ñu ne ko xamuñ ko. Mu ne ani biha, maa ngi namm ca xawra booba al umma, yaay ja, saatal man si bi kay borom daraja ali bay aji kawe. Ki ma namm ci xawra boo ko xamul kat mooy sayyidatuna Amina. Ñu ne ko léegi wax nga ñu weer wa, wax nga ñu fi mu jaar ba juddu, waaye léegi liñ bëgg a xam ban bis la, maanaam ñaata fan la ci weer wi. Wax nga ñu bis ba muy altine, wax nga ñu place ba mooy jumbaxu yaayam, foofu la jaaree juddu. Waaye nag wax nga ñu weer wa muy rabiul awal. Waaw, ñaata fan ci weer wi nag la yonent bi juddu? Maam Xalifa ne ñetti wax la ci borom xam-xam yi wax. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne mawliduhu, juddoog yonent bi, fii isnayni, nekk na ci ñaareelu fan ci weeru gàmmu, isnayni. Ñenn ngeen ne déedéet, aw fii samaniyatin, wala juróom-ñetti fan bi weeru gàmmu amee juróom-ñetti fan, am ñu ne ci la juddu. Waaye nag maam Xalifa ne am na ñu ne aw fii isnatay ashra, wala 12 fan. Wax jooju nag muxtaaru axwaali mooy lu ñu tànn ca wax ja. Ñetti wax yi yëpp yi moo ci gën a wér, 12 fan muy yëpp. Kon ñetti wax a ci xew. Ñii dañ ne ñaareelu fan ba ci weeru gàmmu, am na ñu koy dàkk di ko màggal. Am na ñu ne juróom-ñetti fan ci weeru gàmmu, am na ñu koy dàkk di ko màggal. Ñi wax ja gën a siiw, gën a tasaaroo, borom xam-xam yi ëpp tànn ko, mooy 12 fan ci weeru gàmmu muy yëbbul. Loolu la maam Xalifa tànne, mooy muxtaaru axwaali. Wax yëpp moo ci tànn. Waaye mu ne wa asbaxati, mujj na, al asnaamu, xërëm yi nekkoon ci kaw suuf, xaatibatan, mboole seen minu ci juddu ga, man kuusatan, di lu jat. Waxee ñoom xërëm ya fii xissin, ñi ngi ci gàccewu, wa islaali, ak toroxtaane. Keroog ba yonent bi juddoo, amul benn xërëm bu nekkoon ci kaw suuf ñi samp ko di ko jaamu, lu dul xërëm ba moo mujj màbb, te kenn daane wu ko de. Muy tegtale ne wa qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Moom daal day mel ni benn jub mooy baxee ko ci kaw asamaan rek, ñëw ba tolloog boppu xërëm bi rek seeyal mbooleem xërëm bu nekk ci kaw suuf ak fu mën a nekk ci àdduna bi. Keroog ba yonent bi juddoo rek lépp a effacé wu. Xam nga loolu rek waroon naa doy ñëpp tuub, xam ne liñ nekk du dëgg. Moo tax mu ne wa asbaxatil asnaamu xaatibatan minhu mankuusatan wa hiya fi xisyin wa idlaal. Léegi tamit ca juddu ga yii yëpp mi ngi xew ca juddu ga. Ayaatuhu, kaawteefam ya, zaharat, feeñ na, fil xalq, ci mbindeef yi. Kaawteefam yu rëy feeñ na ci juddoom nga, mbindeef yëpp jàkkaarloo moom. Wastaharat tamit siiw na. Comme nan mu ne kal jafnati, ni ki bagaan ba, in kasarat, toj na, minu ci moom, bisal xaali, ci lii, ci bii mbir. Bayti bu neex la. Ayaatuhu zaharat fil xalqi wastaharat kal jafnatin kasarat anhu bisal xaali. Xalifa foor ci way.
Mu ne keroog ba mu juddoo Màkka dañoo baaxoo woon liir ba mës a juddu guddi, dañuy jël benn bagaan muur la ko ba bër set ñu door koo muur. Luñ ca jublu, dañ ne bagaan ñaareel jigéen buy togg bala mu togg ñor day yekk la mu yekk ci kaleera gi def ko ca bagaan ba. Ba doon léegi mooy bool bu mag bi, nga door a tànqee ca bool bu mag ba nag di séddale ci yeneen bool yi. Ñu ne kon bu ñu amatee liir nañ ko dëpp bagaan bi pour gàtt nga ñiy tibbee ci moom xel, di tibbee ci moom njàmbaar, di tibbee ci moom xalaat, di tibbee ci moom xam-xam, di tibbee ci moom wërsëg. Comme ni tey nit ki bu toggee ba pare lam togg lépp lay yàq def ko ca bool bu mag ba, door a jël nag di tibb ci bool bu mag ba di séddale ci bool yu ndaw. Waaye maam Xalifa ne keroog ba yonent bi juddoo ca guddi ga, ñu jël bagaan ga këpp ko ko, bagaan ga dafa xar ñaari xaar, ñaari xaaj, di wax ak yéen, di wax ak ñoom ne yéen a dof, yéen a ngi jàkkaarloog jant bi mënu leen koo muur, jàkkaarloog weer yi mënu leen koo muur, di ma ko muur, man damaa xattan leeru kii. Te xanaa xamu leen ne jant bi ak weer wi yépp seen leer gi kii moo leen ko branché. Bu leen ma ko dëppati de, attanu ma. Liir yi ngeen ma dëpp yépp attan naa leen ndax amuñu leer, mais kii leeram gi attanu ma. Maam Xalifa ne wa badat feeñ na anwaaru talaatihi, leer ak fenkam ga, fii rabiin ci weeru gàmmu. Wax na ko bihaa ci moom ala qadrihi ca darajam ja, fii dëhrihi ci jamonoom alxaali bay aji wëy. Waaye dafa ciy junji jamono ji yonent bi juddu li mu tolloog date de licence bi. Date de licence am booba ñi ngi ko daan seet, dañ daan jël di date ci Askandar, buur bu siiw boobu di Zul Qarnayni, ci lañ daan date histoire yi. Mujj gi ñuy date ci juddoog yonentu Yàlla Isa, mujj gi ñuy date ci hijriya. Te ba jamono gi ñun jullit ñi suñu taarix mooy hijriya. Booba nag boo ko jëlee ci xama Askandar, ama xafsin la. Xafs boo ko jëlee mooy booba am na 800 at ak 88. Boo jëlee xaaloon ko 8 la, fa 80 la, zaat jooju ñu tomb 800 la. Booba ñoom seen nguur ga dox na ba mat 800 at ak 88. Foofu la tolloog date de licence yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa taaliu sax di aji fenkal gi texe. Fii taaliu aji fenkal la ko fii ivri la ci avril. Waaye nag ishruna ci 20 minute ci moom li najmil xafrati, booba ñeel na najmil xafrati jaali ba aji wuññeeku. Mu ne ba muy judd nag najmu bu ñu tuddee xafratu moo fenkoon. Waaye booba tamit weer wi ñu tuddee weeru avril 20 fan la tolloon. Kon dafa bëgg a wax ne boo koy xool ci miladiya, juddoog yonentu Yàlla Isa 20 fan lay tolloog ci weeru avril. Boo koy seet nag ci weeru weer, parce que lii weeru jant la, juddoog yonentu Yàlla Isa jant bi lañ koy calculer, moo tax dafay tolloog 20 fan ci weeru avril. Boo koy seet nag ci xamariya dafa lay jox 22 fan ci weeru rabiil awal. Lii la bëgg a wax. Wa awalul qawli njëlbeen wax bi nu ca moom, maanaam takbirun mooy kabaar li xaaliqi ñeel ko ko bind. Yonent bi daal keroog ba mu juddu xam nga li mu njëkk a wax? Allahu akbar, allahu akbar la njëkk a wax. Kazaaka naka tasbihu ak sàbbaalam aydan ba tan bi ijmaali ci mbëmbëstal, muy sàbbaal Yàlla rek, subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Wa zulzilat rëngi-rëngeef na ustuwaanaatul muluki maanaam gàngunaayu buur ya bii ki gëddu ga salaasatu ñetti fan fa hiya ñoom gàngunaay ya min ru'bin ñu ngi ci tiitaange wa islaali ak toroxtaange. Mbooleem pale yi buur yëpp a màbbu toj. Kaaba gi ci boppam sax keroog ba yonent bi juddoo kaaba gi dafa doon jaayu, tëddee ndeyjoor càmmooy, tëddee ndeyjoor càmmooy ba mat ñetti fan, ñetti fan kaaba gi di jaayu. Waaye xam nga miir buy jaayu te gisuloo benn fissure, loolu kéemaanal Yàlla la de. Mi ngi mel ni waxtu wi dab nañu ko topp neexaay yonent bi fi ngay fanaan. Waaye bu ñu fi Yàlla indiwaatee rek moom lay mujjee nii sax ne kazaaka nag noonu kaabatu kaaba ga alxarra bay aji siiw xadit tarabat sigir le ne mooy yëngatu na salaasan ñetti fan. Wa badat feeñ ne minu ca moom bi zil saali ci gërëngi-rëngi kaaba gi di fecc rek di kontaan ne man ñi daan wër ñi may wër yëpp di bokkale Yàlla samp ma ak ay xërëm 360. Alhamdulilah ki ma nar a sowe war a màbbu xërëm yëpp juddu na. Moo tax moom ñetti fan la feetu juddoog Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu ñu fi Yàlla indiwaatee nag waxtu yu jot nañu ñu door a sof ak yéen nag li ñu sosoon ak yéen rek. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq.
Yàlla ñu Yàlla may cofeel ak Seydina Muhammad. Yàlla ñu Yàlla may cofeel ak Seydina Muhammad. Yàlla ñu Yàlla may cofeel ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi, képp ku ko sopp, sa lépp baax, sa dara dootul yàqooti. Waxtu bi dab nañu, li ci des nag mooy imaam wax.